Kon su ko defee noonu lañ koy daaje. Wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal xafi. Aw biit day simple. Maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Bañ ko réyal daal, dafay def maal Mustafa wallahu li mux, comme njàng yooyu day xaw a ëpp, day nekk lu yem rek. Maal Mustafa wallahu li mux, bañ a def maal Mustafa wallahu li. Am na ñoo xam bu ñuy jàng dañ ciy day mel ni kuy réyal affaire yi ba mu ëpp daal, waaye njàng mi lu mu gën a simple rek loolu moo gën. Su ko defee boo ñëwaatee ci maamu bi def nii
Wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal xafi.
Foofu dafa am xab bu njëkk bi, dafa am ñaari mbir yoo xam ni ñoom ñaar ñëpp war a ñëw. Ñaari mbir lay doon yoo xam ñoom ñëpp war a ñëw, ñaari keno lay am.
Bi ci njëkk mooy wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal xafi,
boobu day ñëw. Am na beneen boo xam da nga naan
wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal xafi,
waaye boobu bee moo ko ëpp lu muy ñëw ci njàng mi.
Sisil joodi wal xafi
boobu moo ëpp lu muy ñëw ci njàng mi, waaye teewut bee day ñëw. Kon bu ñuy jàngale keno dañ naan bu ne la xàbb bi am na ñaari mbir yu ciy ñëw, nit ki benn baat la yor te kenn nga munoo indi ñaar yépp ci benn jotaay. Waaye ab jàngkat daa war a man li ñëw ci njàng mi lépp la war a man. Su mënee lépp ba noppi, lam ca gën a jekku muy jàng loola, la ca des nag ka ko jekku di ko jàng, ñu ànd jàng, njàng mi mën a li nga xam li ñu soxla ci njàng mi léppay ñëw. Waaye mënoo nekk kenn yow defandoo lépp. Bayit bii mën nga fi indi lii, bayit bale di ñëw nga indi fi leneen, loolu mën naa ne. Waaye benn xàbb moom mënoo cee defandoo lépp, waaye da nga xam na nga xam li ci war a ñëw lépp. Loolu tamit dina la dimbali ba bu keneen defee leneen lu bokkut ak li ciy ñëw nga mën a xam ne lii ab yàq la, waaye warul ñëw ci njàng mi. Loolu moo la koy may. Xam gi ngay xam yi ci war a ñëw yépp mooy tax bu ci nit indee lu ci warta ñëw nga automatiquement di nga xam ne lii waru cee ñëw, lu ñu war a dindi la. Bu dee xamoo li ci war a ñëw nag lépp nag moom loo dégg da ngay jàpp ne ci la war a ñëw, doo ci xam dara. Kon loolu mooy waral xam-xamu njàng foofu lañ koy xamee, moo la koy may. Il faut nga xam li ci war a ñëw nga jéem koo man nag, waaye nag booy jàng nga jàng la nga jekku ci te bokk ca daaj ba nga jàng ko. Kon xàbb boobu ñaari mbir dañ faa war a ñëw ci baamu bi, mooy riim bi rek, riim bu mu mën a doon ñaari yooyu lay indi. Su ma ñëwee ci
Walajtu xadiman fi imtidaahi Muhammadan ak walajtu xadiman fi imtidaahi Muhammadan,
ñaar yooyu yëpp dañ koy soxla ci njàng mi. Waaye nañ xam bu dee riim bi ñu bàyyi xel ni waxtu wu jot xàbb bu njëkk bi booy riim, xàbb bu njëkk bi mooy gën a gàtt xàbb bu mujj bi. Xàbb bu mujj bi saa sooy riim rek moom ngay gën a xëcc, waaye bu njëkk booy même boo yëkkati moom ngay gën a xëcc ci tawil, waaye bu njëkk bi mooy gën a gàtt. Kon noonu lañ koy baamoo.
Wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal xafi, wala wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal xafi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi.
Maal Mustafa ñaareelu xàbb boobu lii muxlidun safi mooy baat bu mujj bi. Foofu tamit bayit bu mën a ñëw am na fa ñaari mbir yu fay daje yoo xam ni ku bii daa war a ñëw, bi ci des dafa war a ñëw.
Muy maal Mustafa wallahu li muxlidun safi,
boobu dafa war a ñëw. Am na
maal Mustafa wallahu li muxlidun safi,
ñaar yooyu yëpp it dañoo war a ñëw, ay keno lañ, benn du ci dancu ne. Kon kii jàng rek mooy xool bi mu gën a man mu koy indi, ka ca des indi ba ca des. Su ko defee njàng mi complété. Kon riim bépp loolu mooy ñëw. Su ko defee boo ñëwee ci yëkkati bi lu simple lay doon.
Wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu.
Maanaam xàbb boobu dafay simple, da ngay def
wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu.
Waaye da ngay dégg ñoo xam dafa am leneen lu ñu fay indi loo xam ne loolu warul sax di ñëw ci njàng mi, te mooy
wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu.
Loolu moom dantu ne sax waru ko cee doon ba ciy doon keno moom. Te ñu baree bari bu ñuy yëkkati foofu loolu da nga koy dégg ci njàng yi kuréel yu bari. Moo tax loolu boo déggee njàngum mag ñi doo ko sax dégg, lu néew a néew a néew nga koy dégg ci mag ñi, moo tax warul sax di ñëw.
Da nga koy def bu simple rek.
Wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu.
Loolu dafa war a ñëw.
Alayhi salaama man bihi xan ma laxwi.
Loolu kon xàbbu bu ñaareel bi it am na ñaari keno yoo xam ni dañ fay daje.
Muy alayhi salaama man bihi xan ma laxwi.
Comme ba ma def nii, am na beneen boo xam moo gën a kawe boobu, muy
alayhi salaama man bihi xan ma laxwi.
Nga
alayhi salaama man bihi xan ma laxwi ak alayhi salaama man bihi xan ma laxwi.
Ñaar yooyu dañoo war a ñëw. Xàbb boobu bu dee yëkkati bi, deuxième xàbb bi am na ñaari tolluwaay yoo xam tolluwaay yooyu yëpp dañ koy soxla. Waaye comme li ma waxoon rek, kiy jàng bi mu gën a jekku te mën ko nay indi boobu, waaye ba ci des na ko man te xam ko, ba ku ko def mu xam ne ci njàng mi la bokk. Ku def leneen nag lu wuuteeg loolu nag mu xam ne lii moom waru cee ñëw. Loolooy tax nga mën koo xam, ndax xam li ci bokk mooy tax lu ci bokkut bu ci duggee yow da nga koy daal di xam automatiquement, te boobaa di nga ko mën a génne. Kon yëkkati bi noonu la.
Wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi xan ma laxwi.
Wala nga def
alayhi salaama man bihi xan ma laxwi.
Foofu noonu lay demee.
Waxaani bi sooyi wali kaana bil muna wali qaada ixlaasan bi xan ma sahwi.
Waxaani bi sooy foofu am na ñaari tolluwaay yoo xam ni benn bi da nga koy dóor rek wàcce ko mu tàlli, bi ci des nga yëngal ko, waaye ñaar yëpp ay war a ñëw.
Waxaani bi sooyi wali kaana bil muna wali xaada ixlaasan.
Boobu day ñëw.
Bil muna Ak waxaani bi sooyi wali kaana bil muna.
day ñëw. Da ngay way tuuti.
Bil muna wali xaada ixlaasan bi xan ma sahwi.
Waaye lan cee wattandi ko foofu, am na tamit sew-sew boo xam da ngay gis ñu koy indi, mooy ñu bari buñ egsee foofu dañuy xëcc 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 ba doyal, daal fay nooyi ba doyal, doog a jàll, doog a jàll. Da naan
waxaani bi sooyi wali kaana bil muna wali xaada ixlaasan.
Loolu moom boo ko defee rek day am tardement, dafa war a am enchaînement. Bil muna ak wali xaada ixlaasan du am noyyi, booy bàyyi rek da ngay jël, du am espace. Te ñu bari dañ fay def espace, dañ naan
bil muna wali xaada ixla
doo ko way. Loolu nañ ko bàyyi xel.
Waxaani bi sooyi wali kaana bil muna wali xaada ixlaasan bi xan ma sahwi.
Foofu lu mata wali xaada ixlaasan nag am na ay tolluwaay yu bari yu ciy ñëw tamit yoo xam ni xëy na ci ëpp du doon ay keno yu dëgër sax, waaye comme nii ñu ko defee moo ci ëpp solo, ndax mun ngay def
waxaani bi sooyi wali kaana bil muna wali xaada ixlaasan wali xaada ixlaasan bi xat.
Loolu day ñëw, waaye
wali xaada ixla
loolu mooy keno bi pire, mooy tàllal bi rek. Waaye léegi it léeg-léeg nga dégg ñu koy def, waaye loolu daan ci na lay taxawee.
Wali xaada ixlaasan bi xan ma
shahwi, loolu moo gën a keno ci dóor tël boobu ngay gis. Kon troisième position bi tam noonu lay ñëwee. Soo ko defee bu dee samp bi it day nekk lu simple boo xam ni du bari yokk. Da ngay def nii:
Wana kullu zi ilmin wa sahyin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqi haizil ulwi wajihun wasulun wasilun wasihun lahu.
Gis nga, maanaam wanaa kullu gi mag ñi dañuy yëkkati ba ca kaw rek wàccaat, duñ jàll.
Wana kullu zilmin wa sahyin wa rutbatin.
Noonu la ñuy kii ba ñu def.
Wana kullu zilmin wa sahyin wa rutbatin.
Ajaan yooyu ñoom dañ koy wattandiku, day gaaw a wàcc.
Wana kullu zilmin wa sahyin wa rutbatin.
Mu simple, yëkkati yépp noonu lañ koy def.
Arumu ridaman kulliya dahra yaag la woo.
Noonu ngay def rek mu continuer. Kon yëkkati bi nu simple la, bañ cee yokk. Yokk yi daal xam naa moo ciy bari ci li may dégg lu baree bari ci kuréel duñ koy jàng, waaye boo demee ci mag ñoom da ngay gis ni seenam njàng bariwul yokk, dafa simple lool, macha Allah. Kon yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.